Gërëm yéen ñëpp, di leen sant ci seen taxawaay, muy wane ni ngeen farloo si liggéey bi ngeen di def, mais aussi bi ñuy def, parce que ñun ñëpp ñoo bokk luñ jublu si mbir mi, mooy faj nit ñi, yokk seen wér-gu-yaram. Man nag maa ngi tudd médecin colonel Abdourahmane Niang. Man maa jiite hôpital militaire bi nga xam ne moom la armée déployé fii ci Touba. Hôpital militaire mobile, boo ko gisee nag, armée dafa am ay structures fixes yoo xam ne yii ñi ngi si kër yi, ñi ngi si dëkk bi tout le temps di liggéey. Am ay structures yoo xam ne yi en cas de crise la koy déployer. Crise bi mën na nekk guerre, mën na nekk aussi des événements sanitaires majeurs comme bii ñu nekk. Boo ko gisee biñ ñëw nag, hôpital mobile de niveau 2 la, hôpital bu mag la, parce que hôpital bi boo ko xaymaa si xaalis ëpp na 1 milliard 300 millions de coût. Hôpital bi am na ay gynécologue, am na sage-femme, am na médecin, am na chirurgien dentiste, am na aussi pharmacien. Ñoom ñëpp ku si nekk da ngay def sa liggéey ni mu waree. Li ñu indi fii Touba nag, xam ngeen dafa am yu xew si réew mi, mooy ay jàngoro yu ñu gis si fan yi, muy jàngoro ñuy wax maladie liée au coronavirus, bu ñuy gën a xam si Covid 19. Buñ bi mu amee Touba, ñu dajale ñi koy am yëpp di leen faje centre de santé Darou Marnane. Te centre de santé boobu aussi dafa am li mu doon liggéey si dëkk bi. Bañ ko tëjee di si fajee ñooñu, ña fa doon fajoo ji, il faut ñu trouver leen fu ñuy faju. Looloo tax ñi jiite réew mi, autorités yi ak ministère des Forces armées, décider indi hôpital mobile bi Touba, moo xam ne li lépp lu centre de santé Darou Marnane doon def dina ko liggéey ba baa ñuy trouver beneen solution wala mbir mi Yàlla jeexal ko jàmm. Hôpital bi nag mi ngi fii, day faj gratuitement population yi. Ku xëy ñëw dinañ la faj. Am nañu ay médicaments yuy joxe, évidemment dans la mesure de liñ am. Danañ la defal aussi ay examen radiologique su dee yi nga soxla fi la bokk. Danañ la defal aussi ay analyse su dee li ñuy def, li ngay soxla si analyse am na fi. Am na aussi ñeenti médecins si yoo xam ne yi armée bi moo leen fi indi, mais ñooñu dañ leen a yóbbu directement si ñuy faj coronavirus, parce que dañ leen a dajale si benn centre, ñoom foofu lañ nekk. Loolu nag mooy suñ mission, mais aussi ñu ngi Touba, mën nañ ku nekk mën nga am cas wu coronavirus pour faj ko. Donc si pour détecter ko wala mu commencé si yow, moo tax ñu jël suñuy ñu forlu, jël suñuy mesure que suñ gisee un cas alerte, danañ def li si war, ndax xam c'est un cas suspect, woo ñi ko war a yóbbu, ñu dajal leen fi ñu leen war a dajale. Di ci lëkkaloo nag ak district bi ak médecin chef de région bi, docteur Dieng, nga xam ne bañ commencé ba léegi aussi ñëw na fii mu ñuy jàppale. Gouverneur ñëw na fii, monsieur le maire recevoir nañu, monsieur le préfet ñëw na fii. Ñoom ñëpp ñu ngi montrer seen disponibilité pour jàppale ñu si liggéey bi ñuy def bi. Waaw, heure yi hôpital bi day faj suba ba ngoon. Lii mooy bu xëyee suba teel, nit ñi dañuy xëy liggéey si, ñu continuer liggéey. Dina am tuuti pause, nit ñi añ, dina am ñu fa des ba 17 heures. Bu 17 heures jotee nag, liggéey bi dina am ñuy wàcc, mais hôpital bi dina am à tout moment ñoo xam ne ñii bu dara xewee, ñoom ils sont désignés, ñoom ñooy jóg faj. Su soxlaa aussi ñu woo keneen, ñu woo ko. Donc dina am système d'astreinte, mais astreinte bi du pour def des activités normales, activité boo xam ne bi exception la wala accident la wala lu loo xam ne lii xaaruñ ko woon. Waaw, daa lii diire bi ñu ngi ñëw pour weer lañ ñëwee, ñu ngi ñëw pour toog fi weer, mais comme ni ma leen wax, dañuy évaluer situation bi. Su fekkee ne weer bi situation bi normal na, lépp jeex na, jeex na. Su fekkee ne aussi dem nañ ba si digg bi, ñu xool ne dañuy changer. De toutes les façons ñun ay soldats lañ, lu autorités yi décider rek dañ siy def. Mais yaakaar naa ne en tout cas nous sommes, ñu ngi fi daal pour au moins un mois, incha Allah.